Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bokki jullit yi, ñi ngi jiital sant Yàlla, julli ci sangi àddina ak àllaaxira, muy sallallahu alayhi wa sallam. Nu nuyu leen, diyaar leen, ñaan nuyoo bi fekk yéen ñëpp mu fekk ngeen nekk ci jàmm. Ñu fas yéene séq ak yéen waxtaan wu ndaw rek ci li nga xam ni moo xew ci réew mi, ci waa ji nga xam ni moom lañ tuddee Moustapha Diakhaté. Kàddu yu ñaaw yu ñàkk teggin yi nga xam ni moom la yëkkati jëme ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni bihi naala maa naala rijaalu maratiban, lépp lu waay am yaa ngi ko amee ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel noonu nag nga xam ni sa jëmm ji barkeema, soo mënee toog ci plateau télé di saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax kàddu yi mënuñ ko jàppee lu dul kàddu yi ñàkk teggin ak kàddu yi ñàkk worma ak saaga. Li mu wax nag ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn xamut ndeyam, kenn xamut baayam. Moustapha Diakhaté, yow lañ xamut kuy sa ndey, yow lañ xamul kuy sa baay. Beneen bi nee nga toppatoo woo ndeyu yonent bi, toppatoo woo baayu yonent bi. Yow la kenn toppatoowul sa ndey, yow la kenn toppatoowul sa baay. Nee nga sa ndey ak sa baay ñoo gën baayu yonent bi. Ndeyu yonent bi moo gën sa ndey, gën sa ndeyu ndey, gën sa baay, gën sa baayu baay. Moustapha Diakhaté, sa askan fi nga déparé ba fa mu yem, ndeyu yonent bi moo leen gën. Yaa yées ci sa askan, nit ku bon nga. Te lii nga wax nag duñ ci dellu gannaaw. Wa in taxudu naxut, soo delluwul gannaaw nun duñ dellu gannaaw. Yonent bi ku ko saaga ñu saaga la. Lii nga wax yonent bi, soo ko waxoon benn kilifa diine ci réew mi fii ba léegi rey nañ la mbaa ñu lakk sa kër. Waaye nag Sénégal moom yonent bi amu fi ndey, amu fi baay. Buñ saagaa yonent bi kenn du jóg. Ba ñu fi mars ngir Charlie Hebdo ni wax na nangam yonent bi, Charlie Hebdo ba mu yaa ko gën a bon, ndax kàddu yii nga wax yonent bi Charlie Hebdo waxu ko. Te yéen ñëpp da ngeen jógoon nag mars ni laal nañu yonent bi nangam ak i nangam. Kon tey Moustapha Diakhaté mii lii mu wax bu ko waxee woon màkk ba léegi rendi nañ ko. Mu wax ko ci Sénégal nag dara fekku ko ci. Yow nee nga kenn xamul ndeyu yonent bi, yow lañ xamul kuy sa ndey. Yonent bi nun xam nañu ndeyam, sunu mag ñu baax ñi jàngal nañ ñu kuy yonent bi ak ay ndeyam. Muhammadu nuuru Abdallahi saybata asimin wa abdi manafin maha xuzayihimi kilaaba murata kaab luway wa xaalibin dem ba ca àddanaan. Kon xam nañu baayam, xam nañu ay yaayam, ndeyam bañ koy maye muy dem kër li kay yu sayiraha satfan li durratihi aminatan naqiyat an zahiri tuxami. Jigéen la joo xam ni maam Seexul Xaaj Malik nee na kenn mënu ko jam tuuma. Wax ya ahla nisaa sarafan wa nisbatan, ku mu maaseel moo la gën a tedd ci jikko ci lépp. Kooku nag tey nga duut baaraam, laal nga laalaake gi. Wa in tahudu nahut, soo dellul gannaaw du nu dellu gannaaw. Moustapha Diakhaté, yow kenn xamul sa ndey, kenn xamul sa judd, kenn xamul say baay. Yonent bi nag xam nañu léppam, moo la gën, gën sa ndey, gën sa ndeyu ndey. Boo dellul gannaaw du dellu gannaaw. Wa in tahudu nahut. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.